شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 17 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru mars ci atum 2025. 17 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy teet rek watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow sunu Boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba annaar. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Saïd Alxudri, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xëdd lekk gu am barke la, bu leen ko bàyyi donte ab guuxu ndox la. Baax na, ndax Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci way xëdd ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Abi Saïd Alxudri radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: assaxuuru uklatu baraka, fala tadcuhu walaw an yajraxa axadukum jurcatan min ma, fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h58, 5 waxtu yu tegal 58. Tisbaar 13h42, 1 waxtu wu tegal 42. Tàkkusaan 16h42, 4 waxtu yu tegal 42. Timis 19h19, 7 waxtu yu tegal 19. Gee 20h30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h13, 7 waxtu yu tegal 13. Di so 19h15, 7 waxtu yu tegal 15. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5h51, 5 waxtu yu tegal 51. Waxtu dog wi 19h19, 7 waxtu yu tegal 19. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.